Ay ca, jërë ngeen jëf mbokku internet ak téléspectateur yu Live Sénégal TV, li xew Galsen TV, comme niñ koy defee rek bés bu jot ak li nga xamante ne moom lañ leen di indil, ngeen daal di teewle ko. Tey nag jàppaleen ne ñu ngi ci ab lieu bu historique. Bu ñu waxee Yoff nag, ba yàgg na di dalal ay ndaanaan, mais tey dañ ñëw seet si benn champion boo xamante ne nekk na champion bu Sénégal, nekk tamit koo xamante ne au niveau national ak international daf ci falaame. Ñu gën ko xam ci Matar Diagne, international si bokk ci première catégorie ci lu jëm ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum kung fu. Moom lañ ñëw nag seet si coach am, ay way juróom ak ñi nga xamante ne mooy waa quartier bi, parce que kat chance la ci Sénégal, war na participer ci Jeux olympiques yi nga xamante ne gis ngeen promotion bi ni mu daal di demee. Kon dañuy jàkkaarloo ki nga xamante ne nag mooy monsieur Diagne, di monsieur Diagne nekk papa ci moom. D'abord maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sang bi. Lan ngay nuyu mbokk internet yi lay bàyyi xel?
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna gépp, di nuyu waa Yoff gi nga xamante ne ni fa nga ñu fekk. Waaw, di jaarale nuyoo bi ahlul bayti, di jël nuyoo aussi tekka si imam ratib Mouhamed Ndoye. Bu ma tuddee imam ratib Mouhamed Ndoye, nuyu naa Yoff gépp, ndoorom doom bi tànk yi, saltige yi, ndey ji réew yi, ndey jàmbur yi yëpp, ñu ngi leen di jox loxo, di leen nuyu, di leen sargal, di leen jox seen cër ñoom ñëpp. Waaw.
Jërëjëf, am na solo. Ngeen am la chance parce que yombut ñu tànn seen doom mu nar a compétir ci loo compétition boo xam ne bokk na ci gën a rëy ci àdduna bi. Tey su ma la waxoon xale bi, pour ñi amul chance xam ko, moom mooy kan, comportement am ci kër gi, discipline bi, parce que sport moom ki si gën a am chance mooy discipline. Ban mbégte d'abord ngeen am ci ñu tànn seen doom, ak tey boo ñuy defaral benn débriefing ci ki nga xamante mooy Matar Diagne, mooy kan en tant que way juróom?
Ah, sant rek, sant bu baax. Xam ne xam nañu ko, parce que ñoo ko jur. Man la Tafa Diagne, bokk ak papam ndey ak baay. Donc xale bi nag dafa pratiquer loo xamante ne nii daf si juddu. Waaw, daf si juddu. Bu ma ko waxee mooy salle bi si ay ndijaayam la nekk.
Dëgg la.
Yaay ji ko, yaayam ji ko jur aussi def art bi même chose. Ba moom mu judd si mën a pratiquer mbir mi. Donc xale bu yaru la. Xale la aussi, koo xamante ne nii à l'âge de 12 ans la am, 13 ans. Donc am na éducation bu ay ndijaayam def si moom. Ñun ñoo ko jur nag, mais mu ngi yaroo Tubaab Jala. Fa la defee art bii nii, ba ñu mën ko dégg. Ñu ngi ko leen koy gërëme ñoom, grâce à salle bi nga xamante ne mooy doomu Jalaaw Kënf. Voilà, foofu daal lañ ko xamee si art bi nga xamante ne moom la ñuy def. Ñun dool liñ si am daal mooy ay ndijaayam oo ñu ko su mel ni ko som Ahmed Diène di ndijaayam. Moom liñ si am daal mooy war na def ji salle compétition, da war na def ji compétition nangam. Oote participer, bu ñu oyofee ñu dem teew. Voilà, loolu daal lañ si kii, mais liggéey bi yëpp daal ay ndijaayam la, grâce à salle ba mu nekk.
Ok, moom des fois, parce que comme li lay wax, yombut am doom muy réussir ci benn wàll, jóge au niveau national war a dem international. Tey en tant que parent bi nga xamante ne maanaam way jur nga ci moom, de ce fait ban appel ngay def Sénégalais yi pour ñu booloo jàpp, parce que li ni mel, comme ni ñuy defee promotion football, dañ ko war a def, maanaam jàppale ko, maanaam communicationnellement pour mu jàll? Lan ngeen di xaar ci Sénégalais yi ci loolu?
Ah, loolu de liñ si xaar, bu ñu commencé suñu ay mbokk, ñi nga xamante ne ni suñu ay mbokki deret lañu, muy képp koo xamante ne ni yaa ngi sant Diagne ak ku jigéen famille Diagne, di si jiital suñu kilifa Ngala Mbeng, de délégué de quartier Ngaparou, di sama cousin man mii di wax ak yow. Donc kooku daal laa xam ne si laay jaarale si moom appel. Bu ma ko tuddee, tudd naa Fra Yoff gépp, tudd naa Yoff gépp, ndax kilifa la aussi moom si Yoff. Si moom laay jaare def appel. Ku si mel ni tamit ñi nga xamante ne ni ay baayam lañ séq ak papam, ku si mel ni Mazib Samb, bu liggéey bi tolloo fii yëpp grâce à moom ak Pam Ngom mi nga xamante ne moom ngeen àndal.
Dëgg la.
Donc ñëpp muñ dañ mënuñu tudd ñëpp, parce que wax si micro sax xal na jafe. Mais en tout cas xale bi doomi Yoff la, doomi lébu la, fukki penc yi ak ñaar. Donc seen doom la. Ñu ngi leen di oo xamal ne leen xale bi daal si sport bi mu dugg, soxla na ku ko jàppale, soxla na taxaw, soxla na ku ko jàppale, soxla na encadrement. Bu ñu woowee mbokk yi, ñu ngi oo Sénégal gépp, ndax doonatul alali famem kese jaañeen. Sénégal gépp la. Donc képp koo xamante ne nii dëkk na Ndenaat, nga dëkk Yoff, Dëkk Sénégal. Soxla nañ sa ndimbal si moom, soxla nañ sa jàppale si moom, nga encadré ko ba moom mu décrocher li mu bëgg a décrocher. Parce que en plein programme biñ ko doon sargalee la ko kii bi laaj: Lan nga bëgg, lan nga yéene sa yaay?
Macha Allah.
Mu nekk décrocher champion du monde.
Ndeysaan.
Donc li muy nekk xale lépp, am na gis-gis boo xamante ne nii jàpp naa ni boo ko encadré, mu indi ndam.
Et puis il a li nga xamante mooy chance pour réussir ko, parce que comme ay waajuram ci lañ ne. Loolu tamit chance la ci moom.
Dégguloo, déggoo coach som laaj nga ko nee ne moom yaayam moom bi xale bi am 2 ans, yaayam boot na ko ba compétition, après tekki ko, après jouer jël champion du Sénégal.
Macha Allah.
Loolu donc kon luñ ko nàmpatal la. Luñ ko nàmpatal la moom xale bi quoi, maanaam ginnaaw bu mu si juddoo, tàggat nañ ko si, parce que tamit nit ki loo xamante ne nii juddu nga si ba pare fowe si. Voilà, loolu xam nga sens la sax pour moom.
Et puis Et puis di ci woo la collectivité lébu, di ci woo Sénégal yëpp.
la quoi. Ñëpp ñëpp, collectivité lébu gépp. Ñu ngi koy jaarale saltige Mamane Benk. Moom kilifaam la, maamam la. Bu mbir mi tolloo fii tamit joué na si lu bëree bëree bëri moom saltige Mamane Benk. Si moom laay jaare oo borom doomi tànk yëpp.
Macha Allah.
Si fukki penc yi ak ñaar. Ñëpp, ndax moom moomu moo jiite lébu gépp. Di ndawal Abdoulaye Matar Diop. Donc lu mu def wala lu mu fu mu teg tànkam si Abdoulaye Matar Diop la jógee. Doxul dara ak kiiwam.
Macha Allah.
Voilà, ak décision moom personnel. Donc kilifa la. Ñu ngi jaare si moom di ko yëgal lébu gi yëpp, xam ne seen sët, seen doom, moom moo soxla ku ko jàppale, soxla ku ko écouplé. Donc loolu daal ñu ngi tàllal loxo ñëpp. Képp koo xamante ne nii moom kilifa am nga. En tout cas tàllal nañ la loxo.
Jërëjëf.
Voilà, tàllal nañ la loxo pour que nga jàpp ci.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Voilà, merci beaucoup.
Macha Allah, jërëjëf, am na solo. Acca, jërëjëf mbokk internet yi, ah, Live Sénégal TV, Public SN conjointement ñëw nag comme ni ñu koy wax, gannaaw bi ngay xamante ne jël nañ wayjur bu góor bi nga xamante mooy Pape Matar Diagne, nekk internationaliste, dañ ciy teg beneen nag koo xamante ne wax dëgg moom tamit jàmbaar la woon ci wàll bi, comme na Balla Gaye waxoon, xaalisu ngénte, xaalisu làmb lañ ma ngénte, mais tamit ci wayjuram daa am ci li mu nekkoon ba doomam juddu nekk ci. D'abord dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet ak téléspectateur yi nga xamante ñoo ñu bàyyi xel. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, madame Diagne.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay bu baax. Yéen tamit di leen gërëm, di leen sant ci déplacement bi ngeen def nii. Am ñu seen fay, wax dëgg neex Yàlla. Parce que bàyyi sa yitte ñëw fii nii tamit, loolu yombul. Waaw, Matar moom sama doom la. Sama doom la, maa ko jur. Mu nekk xale bu yaru tamit, xale bu baax ku ma déggal. Dëgg la, métier bi mu nekk nii maa ko ci jiitu. Yàgg naa ci, def naa ci 10 ans. Waa léegi nag moom bi mu juddoo tamit teewul dama continuer di def métier bi.
Ok, jërëjëf. Tey lan mooy sa première sentiment ci am doom doon yëngatu ci mbir moom mu ñëw ci fierté boobu, ban bët nga koy xool?
Ah, ñaanal ko Yàlla rek. Comme man fi nga xam ne àgguma fa ci métier bi, moom mu àgg fa ci barki yonent bi. Parce que man tamit séntu woon naa fa sama bopp fu sori. Mais Yàlla moo dogal lii nii. Kon comme moom moo ñëw dox ci tànk yooyu, dama koy ñaanal Yàlla rek mu àgg fu sori, bay tàggat yeneeni xale yu mel ni moom ba ñu dem fu sori tamit, incha Allah.
Ok, bu ñu sukkandikoo ci ay waajur yu góoram lañu fi wax léegi, dafa xaw daw yaram que ne boot nga ko sax jël ci ay médailles yooyu noonu, ça a été un défi boo xamante ne est-ce que yaakaaroon nga ne tey di nga dem ba say doom ñuy compétition bi gën a mag ci àdduna bi, ñëpp di ko ci xaar exactement?
Ah waaw, incha Allah, parce que waajur bu nekk loolu lay ñaan Yàlla. Te man tamit ñaan naa Yàlla sama Matar mii nii dem ba nekk champion du monde, incha Allahu rabbi. Naam, bi ma koy boot, waaw, si laa jël sama première médaille d'or. Mbuur la woon, ñu dem compétition boobu, mu ngi am 6 mois. Après biñ ma oowee si tapis bi, man dama ko dénkaane jox ko papam, ñoo àndoon jour boobu noonu. Léegi bi may yéeg booba moom mu ngi jooy, mais membre du jury yi ñu ngi wax à ce que xale bi di jooy pour mu noppi, mais xamuñu kan la. Léegi bi ma yéegee ba wàcc, après biñ joxee note yi ne xam ne man maay jël médaille d'or bi, ñu gis ma ma uuf ko di ko nàmpal, ñuy laajte ba xam man maa yor maa moom xale bi daal. Parce que rapidité bi ma am, souplesse bi, vitesse bi ak combattant yi ma fa dajal, ñi nga xam ne dara meññul si moom, affaire yi jaaxal leen nag. Mais tamit foofu ma ñaan Yàlla ne comme sama doom bi maa ngi koy indi di ko yóbbu foofu noonu, ëllëg moom Yàlla na mel ni man daal wala mu romba ma.
Incha Allah.
Ok, yaa ngi wax rapidité ak souplesse, ça veut dire ku ne da ngay am benn caractéristique boo xam ne mooy doon sa fort. Amoon nga loolu noonu, mais moom tey bu fekkee yegg si na fii, au delà de yaram ak li nga xamante mooy peut-être gone bi mu doon, lan nga jàpp ne mooy favori ci moom ba des fois chaque jour day am chance di gën a gagner ay médailles? Parce que gis naa ne moo la ëpp ay médailles.
Waaw, loolu dëgg la moom. Moom moo ma ko ëppale, macha Allah, te Yàlla na yokku. Waaw, li ma koy wax daal mooy mu fas ci jom rek, góorgóorlu bu baax, di dem entraînement ak chaque instant, parce que condition moom boo ko xësee ba am rek jeex na. Waaw, li si des nag yow yaa koy mottali, ak respect bi tamit, respect bi si la bokk, discipline bi ak yëpp, mu fexee boole yëpp, incha Allah dina raw fi mu nekk nii bu soobee Yàlla.
Monsieur, jërëjëf ay doyen.
Waaw, bon, xëy na rek man li ma si yokk rek mooy est-ce que yow yaa ko poussé si sport bi ni mel, puisque yow aussi yaa ngi woon si athlète boobu noonu, wala moom moo ko bëggal boppam?
Ah, man moom si li ma poussé naa ko si, parce que bi mu amee 2 ans booba mënul wax. Dama ko doon solal blouson di ko yóbbu. Su ma demee entraînement dama koy wàccee si suuf si, man may entraîner. Bi mu demee ba ma gis na mu ngi def ay pas pas pas, ma utal ko tenue, commencé di ko yóbbu. Mais lépp rek tamit sama mag bi taxaw ma si bu baax, muy maître Ahmed. Moom tamit mu jàppale ma si lool, parce que wax dëgg ne Yàlla taxaw na ma fu ne. Ndax mën naa ne li nekk si man moom moo ko def si man. Te tey tamit li nekk si sama doom moom moo ko def si sama doom. Kon man aw ma fayam tamit su côté boobu noonu. Yaa ngi comprendre? Foofu yëpp tamit man dama jàpp ne lépp rek met la. Parce que amaana ba man su ma bëggoon sama doom tamit nekk fa te moom taxawu si loolu tamit, loolu du antu. Kon dama koy bàyyee foofu noonu, moom aw ma fi lu ma wax foofu noonu.
Ba bëri na médaille yoo xam ne aussi am na ko. Yéen su demee ñëw am raaya, noo leen koy dunde fii en famille, mais aussi entourage bi? Xëy na parfois ay jafe-jafe dafay am, ku ne xam ne sport ak yi muy àndal. Loolu aussi est-ce que mën nga si ñëwaat?
Waaw, mën naa si ñëwaat, parce que médaille moom bu ko xale indee lu mu tuuti tuuti dañ koy feete ñun. Ñun dañ koy sargal foofu noonu au salle bi, defal ko feet kër ga. Waa salle bi yëpp kontaan si moom, mais taxul moom tamit bu ko neexoon mu naagu, mais nekk na xale boo xam ne tamit du def loolu. Tey jii su amee nii, su ñëwee suñu waxee dañ koy wax gënal góorgóorlu, moom tam mu dëggal boppam ne ëllëg suñ ma yóbbuwaatee feneen dinaa indi lu ëppale ma indi woon. Ñun tamit dañuy gën a fier si moom. Waaw, parce que champion bi nii, c'est pas nag la première fois sax ñu sargal ko. Parce que bi mu ko indee ñun sargal nañ ko fi ñu dëkk tubaab, sargal nañ ko foofu, man assisté woon naa ko. Waaw, ñëpp ñëpp jàpp si foofu, dëkk bi yëpp jàpp si, waaw, ñu sargal ko comme nii. Mais Yàlla moo dogal ne tam ni dañ ko defaat fii nii pour la deuxième fois. Mu réussir nag bu baax a baax, ñu koy sante Yàlla bu baax a baax ak maître yi nga xam ne ñoo ko encadré.
Est-ce que am na ay xëy na yenn si ay jafe-jafe yoo xam ne daf koy am? Parce que sport moom ku ne xam ne ak jamono ji surtout jàng bi parfois sax mën na nekk contrainte si loolu, est-ce que am na wala?
Dëgg la, des fois mu am si, parce que dëkk bi moo tëddee noonu. Affaire yi fépp la méttee. Des fois day bëgg am ay paas, des fois ay licence renouvelée genre, wala dem compétition, engagement yi muy joxe, parce que compétition balaa ngay yéeg da ngay joxe engagement. Su dee benn taawoo ngay yéeg di nga joxe engagement, bu dee ñaar da nga koy joxe ñaari yoon, su dee trois da nga koy joxe trois fois. Xam nga des fois tamit daf ñuy fekk foo xam ne day dëgër, mais dañuy def loo xamante ne ni Yàlla da siy jàppa daal.
Trop, ndax mën naa wax ne sama adduna yëpp presque genn wàll gi yëpp Njaañeen laa ko passé. Donc waa Njaañeen mën naa wax ne sant rek lañ ma ëppalee si kër gi. Pour wax ci kii nag dama ciy fier trop. Mu doon xale bu am yar, xale bu neex a nekkal, xale bu dégg ndigal it. Ndax man du ma toppal lu neex diw wala mu bëgg lu neex ay wéejur wala doomu aadama di wax si moom, ndax amaana ba xaleem yëpp fi la ma fekk. Mën naa wax ne baayam sama loxo si ñi nga xamante ne bu dee benn fan la sax def saa si ñoom yar, ma def ko ci moom. Kon mën naa wax ci moom. Léegi nag dañuy ñaanal Matar, parce que dafa doon xale boo xamante ne dafa toll ci buntu àdduna. Ndax lii amaana ba du benn fan du ñaari fan la ko doomu aadama mën a def. Te lii discipline bi ku amul yar mënoo ko am. Éducation la ba pare, il faut nga am yar ba pare mën a am médaille bu toll nii. Waxatuma la nag nga jóge fi xeexal Sénégal, bàyyi fi Sénégal dem xeexale Afrique, jël médaille champion d'Afrique indi ko. Loolu indi ñu ko ñun waa Yoff, du ma wax Sénégal. Donc pour man dafa jaar fa mu war a jaar, ndax yaakaar naa ne Njaañeen kërug champion la, champion bu ne jaar na fi. Si wàllu natation am nañ fi ay champion, Si wàllu course de pirogue, ainsi de suite, ainsi de suite. Kon dañ koy ñaanal Yàlla fa nga xamante ne ay nitam wala ay waajuram ak ay maamam ak ay maamatam fa la ñu jaaroon di indi titre champion. Yàlla na Yàlla def ba mu indi ñu fi titre champion du monde.
Man dama yëngatu ci sport. Man officiel de natation la si Fédération Sénégal de natation. Man maa yor officiel du Sénégal depuis 2016. JOJ bi déjà participé naa si ba am naa si deux diplômes yoo xamante ne nii man damay bokk si organisation bi. Donc damay sawar tey jii sama doom Matar participer si, bokk si. Te bu dee encadrement rek war na man yomba ci ñun. Parce que dañuy encadrer ay sportifs, encadrer ay nageurs, encadrer lu ne. Bon, donc tey su ma gëstoo sama càmmañ wala sama ndijoor gis sama doom, yaakaar naa loolu waruma am dara lu may tiit. Lu dul coach def li mu war a def, ñun ñi xam te ne ñoo yor li ci des, ñu am nu ñu taxawee, yor lu ñu yor, incha Allah Yàlla defal ñu si jàmm.
Aïcha, ma bàyyi la ak sama naataango su fekkee am na yoo si laaj. C'est bon.
Waaw, xam nga man moom li ma ci bëgg laaj rek mooy en tant que ndaw, parce que nag comme ni ñuy wax rek, am na mag ñuy wax ne même boo amee xam-xam na sa yar ëpp sa xam-xam. Ci yar loo koy dënk tey?
Waaw, li ma koy dénk mooy pour moom, li ma koy dénk mooy mu xam ne sportif da nga war a yaru. Premièrement, sportif waruloo génne entraînement ñëw tëdd nelaw, entraînement ñëw reer tëdd nelaw, dem école jàngi, surtout étude sport. Étude sport la ñu wax. Donc bu fekkee tey jii dafa ñëw bëgg am ëllëg réussite si li muy def, il faut muy teel a reer, teel a tëdd, def récupération am yar. Bu ko baayam yaayam na ko yam fii yam, amul fowi, amul dem fenn. Man loolu laa am si moom, parce que sport dafa sévère. Sport dafa sévère. Donc li muy def nii lépp, li ma lay sant mooy que boo reeree tëddal, amul fowi, entraînement ñëw tëdd, jàng. Ñaar yi rek moo fi nekk: jàng, reer, tëdd nelaw. Boo ko defee moom xool li nga entraîné nekk sa yaram ba bu ëllëgee foo dem di nga mën a fournir li nga bëgg a fournir. Mais bu fekkee da nga nar a entraînement pour topp gune yi di wëndeelu, boo demee fële sa conscience bu baax, doo inspiré aussi li ngay def te da ngay manqué ay skill. Donc l'essentiel bi est que concentre-toi bien.
Merci beaucoup.
Incha Allah.
C'est bon.
La moo tax ñun teeloon nañ xam ne da si am dara quoi.
Du mbetteel si yéen daal, ban yëg-yëg nga am ak lim gagné yëpp si wàllum médaille ak bu si mujj bu am doole bii nga xam ne gagné na ko muy niveau Afrique?
Kii bu mu juddoo am un an di jàng dox boobu, yaa moo ñu doon defal lépp. Ñun suñu groupe yaa ñun ñii di ànd moom lañ njëkk am si soxna. Waaw, moo ñu doon defal ndekkee lépp. Si bu muy jàng dox, boo ñëwee nii di foox moom si lay ñëw di la tiital naan xuuxaa affaire yooyu. Ñu koy finnal, xam nga, si di ko sonal si loolu da si juddoo. Moo tax comme lii bettuñu suñu moom quoi. Waaw, à chaque fois saa yu demee événement bu ñëwee ñun dañuy jot ay vidéo am. Waaw, mais Yàlla na ko Yàlla lafal cat, li mu nekk nii Yàlla na si gën a yokk. Xam nga, ñu ngi koy ñaanal daal mu am si lu gën li muy am nii. Waxuñoo champion d'Afrique rek, Yàlla na am champion du monde. Waaw.
Yar bi daa mel ni wax ngeen si lu bëree bëri, mu mel ne xale bu am yar la. Loolu aussi lan moo ko def si moom, ndax famille bi la wala sport bi mu nekk?
Non, si famille bi la, parce que papa moom mën naa ne ñun ñuy ànd nit ku gën a yaru amu si. Waaw, parce que chaque jour dañ koy wax, te li may wax nii si vidéo la, du papaam moo tax. Waaw, papaam nit ku sama xarit la man, moo tax may wax lii si moom. Te li ma wax nii du am kenn ku ko teggi, ay magam xam nañ loolu. Te si famille am tamit noonu, nit ku oyof la papaam. Waaw, yaayam tamit même chose. Waaw, moo tax comme yar bi nii ñun it bittuñu, parce que dafa juddoo si ñun, màggee si ñun, moo tax ñun yar bi nii jaaxaluñu si moom.
Voilà mbokk yi, kon ba tey rek ñu continuer ak reportage bu am solo bii ñuy defal Matar ak ñi nga xamante ni moom la àndal. Liñ naan peccum liir bu neexee nday jaa jàpp si mbagg ya, te ñu ànd ak aussi ki nga xamante ni moom mooy coach sam di entraîneur am muy Matar, fas yéene seq ak moom. Matar, ñu ngi lay nuyu, nga toog ak champion bi, ban sentiment nga am d'abord sur médaille bu mujj bi nga xam ne xale bi décroché na ko muy Matar?
Waaw, ñu ngi wax ne sant Yàlla bu baax te wax alhamdulilahi rabbi alamin, di kontaante si li ñu waa Yoff teeroo ñi tey jii, di sant tamit jaraaf bu baax, ndax lii lépp moom la quoi, ginnaaw Yàlla ak yonte bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax, ndax jalaaw luñ dëkk te amuñu fa lii, ñu ñëw Yoff tey am fi lii nii, kon doy na sant Yàlla. Di sant tamit suñuy maître, ndax lii ni boo amee à cause de Mame Birane Kane ak Babacar Menga, maître Laye, Babacar, Mame Fall, ñoom ñëpp si biir ak seen ancien yeeg Mamadou Diagne, ñoom ñëpp Di leen remercier ñoom ñëpp, ndax lii ñoom ñoo tax ñu am. Ndax Kung Fu bu duggee Jalaaw ba ñun ñu jot si, Yàlla si ñoom la ko jaarale. Kon kontaan nañ si torop bu baax.
Est-ce que mën nga ñëwaat si préparation bi ak affaire bi muy champion bi mu ko décroché, yow en tant que coach lan nga yëg, mais aussi nan la demoon loolu?
Waaw, mooy comme ni ñu ko waxee woon au commencement, man déjà rek sama première compétition yóbbu naa 21 athlètes, benn médaille bronze laa am. Kon ça veut dire que dama ñàkk compétition bi yëpp. Booy bi ñu waxee dama ne leen perte ñu compétition amul pertement, da ngay gagné médaille wala nga gagné expérience wala nga gagné éducation. Kon su ma juumul, médaille bi mooy deuxième qualité, la première qualité mooy éducation bi ak expérience bi. Te loolu lañ njëkk a gagné si compétition avant moom muy ñëw bay commencé di décrocher, di jéggi pas par pas. Kon loolu rek doy na sant Yàlla. Beneen bi si des mooy tey liñ takk ni yëpp liñ fi yor moom moo ko jël. Du fabriqué, internet mu ngi fi tey, lu waay tàppe champion Sénégal année temps forcé moom day génne, champion d'Afrique 2024 fara force day génne. Ndax trois taaw lu compétir, trois taaw yi bu si nekk da si jël médaille, deux médailles d'or, benn médaille d'argent, champion d'Afrique. Yéen ngañ jóge defal ñu li ñu Yoff defal ñun. Moom doomu Yoff la, mais yéen la defee Kung Fu, du maire du dara, mais loolu rek doy na sant Yàlla.
Naka ngeen ko tàggate ba mu mën a décrocher yooyu noonu, puisque xëy na du moom kese moom ngay tàggat, am na ñeneen i xale? Est-ce que dafa nekk koo xamante ni xëy na lim judd si sport bi moom moo tax mu yomb, wala yow yaa ko def si moom?
Léegi li ñu siy wax si foofu noonu, man élèves yi ma tàggat ñi njëkk a dem champion d'Afrique, ñoom ñooy premier élément yi. Su ma jumul weer ba la ñu génne na le, am naa élève boo xam ne ni dem na champion Algérie, jël troisième place, xeex lay def, ku jigéen ñu koy wax Madeleine Ndiaye. Ñoom ñi nii man maa moom sama salle, Babacar Menga man la fa teg, mais am na coach boo xam ne nii moom moo yor wàllu communication salle bi, muy Fallou Diop. Kon dañ naan nuyoo doomu Jalaaw yëpp jox nañ ko Fallou Diop, mu séddale ko anciens yi fa nekk yëpp ak ñoom maître Moussa. Moom jàmbaar la. Man ni ma koy waxee, man sama salle bépp élève bu fa nekk dama naan laan même composition bu la Yàlla natoo ba nga génne 10 premières yi, non dama lay duma. Moom mii ni ba muy jàng ba léegi mësul a génne cinq premières. Champion d'Afrique bi mu commencé jouer compétition Sénégal fii ni champion Sénégal ba léegi ak compétition locale mësul génne trois premières yi. Bu jëlul P day jël deux, su jëlul deux day jël trois wala mu jël première place. Sport étude da koy jël.
Psychologiquement ak physiquement noo leen koy préparer aussi ak Jeux olympiques yu am doole yi nga xam ne si lañ jëm, muy jeu boo xam ne xëy na mënees na faa am aussi ay médailles yu ëpp doole sax yi nga xamante ni amoon na ko loolu, naka nga ko si tàggatee, mais surtout aussi yeneen naataangoom yi nekk foofu noonu?
Waaw, xam nga fédération Sénégal Kung Fu Wushu dafa am nu muy doxee. Te ñu ngi jàllale sa passage di nuyuwaale suñu président yi ak ñi si topp ñoom ñëpp ak ñi ko yoroon tamit équipe nationale. Ndax dafa am fédération ni muy doxee. Fédération boo tàggatee sa élève ba mu dem jouer champion Sénégal, bu jëlee médaille, fédération dañ koy sélectionné. Mais si biir sélection bi ñoom fédération si boppam dañuy defaat sélection, xool booy yi gën a baax qualité. Ndax gagné médaille d'or rek doyul, mais si biir fédération bi dañuy defaat sélection. Yàlla dimbalu ñu moom ñu tànn ko. Mais ñoom tamit fédération dañ siy jouer rôle boo am importance, mooy bi muy préparé champion Sénégal ñoom ñoo koy yor lépp, ñoo koy jox lekkam, jox ko logement, yor naanam ba yére bi muy sol muy blouson, dàll yëpp ñoo koy jox. Kon loolu rek doy na sant Yàlla. Kon en plus dañuy lancé waale message, état na geesu champion Sénégal, fédération Kung Fu Wushu, état Sénégal na leen di geesu bu baax a baax, ndax ñu ngi liggéey liggéey boo am importance ci Sénégal. Weer bi ñu génne nii am na boo yoo xamante ne dem nañ champion du monde dëkk yi Sénégal yëpp, mais lu mu gàtt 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 am nañ fa benn médaille. Loolu day na sant Yàlla ci champion du monde. Kon moom jàmbaar la, ñun dañ koy préparer ci côté yëpp. Man sama élève du ma ci kaf, du ma ci rey, amul dara lu mu koy jëndee.
Merci beaucoup, ma bàyyi la ak sama naataango.
Ok, juste ñun liñ bëggoon a xam mooy ban lan mooy favori ci sport, qualité sportive am, loo xam ne yéem na la ci moom, doon sens ci moom, parce que yaayam nee na bi mu ciy nekk amoon na rapidité bi et consort, mais moom bu dee am na spécificité ci wàllum sport, lan la exactement?
Côté boobu li ñu si mën a wax mooy que ne xam nga sport Kung Fu Wushu dafa am ay style. Moom style bi muy liggéey mooy Changquan. Waaw, Changquan moo nekk style boo xamante ne dafa laaj souplesse, coup ak say déplacement yu normal, te Yàlla dafa dogal loolu yëpp mu ngi si moom. Même bu demee compétition xaw a am faiblesse, Peut-être côté rapidité, bu ñu paree dama naan kaan ah li nga liggéey baaxul quoi, ndax da nga yéex. Loolu moo waral kii jël première place, yow nga jël deuxième place. Léegi sa deuxième temps bi, fexeel nga jël première place. Bu demee day yokk vitesse am, Yàlla da koy dimbali mu jël première place. Kon moom côté rapidité Yàlla dimbali na ko si, côté physique bi Yàlla dimbali na ko si, ndax ñun duñu ko si bàyyi benn yoon, ndax ñun ak moom ñooy bokk benn géew di liggéey di physique. Kon moom te à part man maître bi, dafa am ñoo xamante ne ñu ngi si ginnaaw nekk si salle bi, dañ ciy jàpp bu baax di si sonn, ñu ngi si taxaw di baax di si sonn si moom carrément. Tey kooku noonu ñëw na fi la fois passée, ndax gars yi invité nañ ko fii, muy Fallou Diop, ndax moom moo yor wàllu communication club doomu Jalaaw Kung Fu Wushu ak Shaolin Kung Fu de ñangal tamit, ndax ñaari club yooyu yëpp même club bi la. Dama nekk fële, Babacar nekk fële na le. Kon liggéey boobu noonu si côté moom dañ ciy sant Yàlla, jàmbaar la si bu baax, di ko ñaanal nag. Moom defagul dara. Dama ko koy wax tout le temps, man sama salle nee naa leen amul star. Bu jëloon champion du monde sax nekkul staru salle bi. Mais xam nga lan mooy la par mooy que ne man jàngalu ma kung fu rek, éducation la ëppal lu may jàngale. Yar bi moo ma si ëppal importance, ndax lu la yar mayul du la ko xañ. Kon dañ naan kaan na gën a yokk yaram, gën a yokk entraînement yi. Te sport nekkul loo xam ne da ngay dem salle tey suba nga toog, déedéet, du la may dara. Il faut ngay travailler dur et longtemps. Kung fu mbaxalu xeer la, amul njëkk a ñor le, njëkk a sóor le moo si am. Mais njëkk a ñor le amul de, dina am nag njëkk a tàngale. Mais boo toogee naan maay champion Sénégal di nganda ngandal wala maay champion d'Afrique, suba say morom ñoo la fay fekk du ma. Message bi ñu ci bëgg a jàlle rek mooy message boo xamante ne dafa nekk lu ñuy dimbali ñun si côté bi ñu dëkkee quoi. Ndax tamit tey mënuñu fàtte wax Yoff bàyyi côté bi ñu dëkk. Te lu mu mënti am maamam da siy maamam bu góor muy Pa Jaraaf, ñu xamee ko si Paate Fall, ak maamam bu jigéen Dior Ndion ak Fat Thiandou. Ñoom ñëpp tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm ak saltige, ndax tey jii nii tey dañ naan moom moo ñu sponsorisé blouson yi mu sol nii, moom moo ko defar jox ñu ko ñun ñëpp. Beneen bi si des mooy dañuy jàllale message boo xamante ne pour autorités yi la yi nekk yéen. Ñu ngi gërëm maire bi nga xam ne moo fa njëkkoon a nekk muy Gorgui Ciss. Période bi kii di demee champion d'Afrique yi da si jàpp. Suñu deuxième personne bi mooy président doomu Jalaaw Kung Fu Club muy Abdallah Ndiaye. Ñu ngi koy gërëm di ko remercier, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk ko taxawaayam. Di wax tamit maire bi nga xam ne ni moo fa nekk mama bi ñu toll nii, lii ñii di def tey Yoff, li ñu teeroo maire yi teeroo ñu ko télé yeeg yëpp moom la waroon. Mais maire bu nekk am na ñu mu teg si ginnaawam, nay communiquer ñu mu teg si ginnaawam, ndax am na loo xam ne rafetul ay salle nekk si Jalaaw, muy trois salles yoo xam ne yëpp Kung Fu la ñuy def te gisuñu kenn ku leen jàppale. Am na ñaari doomu Jalaaw yu fa nekk ak benn Shaolin Kung Fu de ñangal. Di ñaan Yàlla gars yi teg leen loxo, ñu jàppale leen, pousser leen ba aar bi lépp luñ ci bëgg ñu am fu ñu yóbbu Jalaaw si kàttanu Yàlla. Di wax tamit waa Yoff, di leen lancer message, ñu ngi préparé ay fan yu néew si kàttanu Yàlla diñ tijji benn salle Yoff si kàttanu Yàlla. Te bu ñu lijjante bu pare, promo bi dina dox, affaire yi dina dox, te nañ yéen Yàlla tamit Kung Fu bi nu mel Jalaaw mu mel nu ko raw si Yoff tamit. Di ñaan Yàlla rek gars yi yëpp ñëw jàpp si, ñu taxaw nañu tamit seen coach bi tamit ki yor wàllu coach bi, ndax man maître laa, maître ak coach du benn. Coach bi ñu ngi ñaan Yàlla tamit yokk taxawaay muy Fallou Diop, Yàlla yokk taxawaayam di ko gën a may expérience. Te ni ñuy wax ak yéen ñu ngi préparé benn compétition boo xamante ne open la, muy le grand maître, le jeune maître, muy maître Matar Bari. Ñu ngi préparé compétition boobu noonu, ay am na xeex, ñu ngi war a def benn jàkkaarloo face à face comme ni ko mbër yi di defee le 3. Bu ñu si jógee dem si compétition bi, am na ay ticket, am na lépp. Moom mii war na fa jouer ak yeneen i élèves yoo xam ne ñu ngi si biir salle bi, ku si mel ni ñoom Arona Fall, maître Moussa, ñu pour ñu jàllale ko si booy yëpp ñu ngi si biir. Di wax le grand maître, maître Babacar Menga, Yàlla na Yàlla yokk taxawaayam ak bépp maître bu nekk Jalaaw. Ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg si Babacar Menga pour mu jàllale ko. Di wax na gars yi ñu ñëw jàll si ticket yi, ñu ñëw jàpp si bu baax, ñaan Yàlla dem si compétition ba jël ko si jàmm salaam. Jeux olympiques yi di ñëw nag, am nañ yaakaar ne ñaan nañ Yàlla mu bokk si sélection bi, ndax dañuy def sélection te xamaguñ ko la ñuy jël, mais am nañ yaakaar ñaan Yàlla mu bokk si sélection bi. Kon Yàlla na Yàlla mottali ba mu bokk si kàttanu Yàlla. Di gërëm fédération Sénégal Kung Fu Wushu bi yëpp, di wax gars yi ñu gën a bàyyi Kung Fu Wushu bi xel te gën si jàpp, état bi gën leen a jàppale tamit, di remercier ñëpp si kàttanu Yàlla. Merci.
Am na solo, macha Allah. Waaye tamit teewal Sénégal, maa ngi lay nuyu bu baax. Na nga def saa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, maa ngi lay fay.
Naka Tubaab Jalaaw, naka Yoff?
Mu ngi fi rek di neex.
Ok, nga doon koo xamante ne d'abord da ngay def kung fu, doon élève, dinañ ci ñëw, mais lan moo tax kung fu doon sa passion? Parce que yeneen sport ñu ngi fi, lu tax nga choisir kung fu doon loo xamante ne daf la neex trop trop?
Dama judd fekk ka fi, ma yaay si laa ko fekk, ma papa si laa. Moo tax ma judd ñu dugal ma si kung fu, xeebu ma ko nag, xeebu ma ko.
Ok, sa yaay bokk na ci ñi nga xamante ne dañ laa inspiré pour nga def kung fu?
Si la bokk kay, moo ma si dugal sax.
Ok, waxal bu baax. Léegi tey lan mooy li nga xamante ne moom nga bëgg a def ci kung fu? Comme mos nga dem représenter Afrique, est-ce que tey mun nañ xaar coupe du monde kung fu wala ci yenn ndaje yi ñu ne yow yaay champion du monde? Est-ce que bëgg nga loolu exactement?
Incha Allah, bëgg naa kay, te dinaa ko doon incha Allah.
Ok, lan ngay remercier sa coach, su sa parent? Gis nga témoignage yi nga xamante ne waa Yoff def nañ ko ci yow, lan nga leen di ñaanal d'abord?
Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, nga xam ne mënuma kaa fay. Mënuma kaa fay moom, wax dëgg fa neex Yàlla.
Jërëjëf, gis nañ sax discipline bi buy wax da ngay xam ne il est très discipliné. Léegi laataa ma lay.
Lan mooy sa point fort si kung fu bi? Lan nga gën a mën? Lan aussi ngay def ba gagné ñi nga xamante ni xëy na ñoom ngay xeexal tout le temps?
Man taoliste laa, moo tax. Taoliste laa, suplex laay liggéey ak vitesse.
Ok, yaa ngi jàng école?
Waaw.
Mbaa yaa ngi gën a góorgóorlu? Ak ban classe ngay def?
CM2 laay def, maa ngi góorgóorlu bu baax.
Yaa ngi góorgóorlu bu baax. Ok, jërëjëf, ma baal la.
Entraînement yi aussi, entraînement yi naka ngay entraîner? Est-ce que metti na wala mettiwul?
Entraînement ya metti na rek, teel a ñëw rek.
Ba nga demee aussi, xëy na ñu bëri moom ngay dajal parfois ay tubaab, ay naar ak yooyu noonu, loolu est-ce que da ngay tiit boo jàkkaarloog ñoom wala?
Non, doonul lu may tiit sax, parce que ñoo ma si jiitu. Tiitu ma si dara.
Par rapport aussi sa morom yi nga xam ne yéenay ànd, lan nga leen di conseil, naka ngay dundee ak ñoom?
Maa leen di conseil ñu gën a góorgóorlu rek, gën a yokk jom.
Merci beaucoup.